Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Sunu waxtaanu tey moom ci yent yëf la war a jëm. Benn bi moo di gëm Yàlla ak sarti gëm Yàlla. Ñaareel bi mooy jaayante ak sarti jaayante. Ñetteel bi mooy jub. Ñeenteel bi itam mooy liggéey. Gëm nag dafay def loo xam ne fu mu nekk ci yow tey dëgg ci yow, ñàkk a teg sa bët ci lëf du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. Gëm nag am na juróom yoo xam ne bis bu ne daanoon ko di seere sax, waaye dafa soxla waa juróom yooyu mu mën koo waat, gëm ko gëm gu wóor, ngir ku ci nattable lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn, gëm moom amatoo ko. Juróom yi mooy lan? Wa anna la si jaa bihi Muhammadun xaqun, wa anna al jannata xaqun, wa anna naara xaqun, wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiha, wa anna Allaha yabaasu man fil xubóori. Juróom yii moom loo ci sikki sàkk rek amatoo gëm. Boo ko sart, boo sàmmee sa gëm nag ba gëm gi wér ba noppi nag, li ab jullit war a daa ngay doonub jullit, li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xad aflahal mu'minuun allasiina hum fi salaatihim xaasihoona wala siina hum ani laxwi muhriloona wala siina hum li sakkaati faahiloona wala siina hum li furujihim xaafisoona, ba yegg ci allasiina yarisoona al firdawsa hum fiha xaalidoona. Loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. Boo matalee loolu rafetal ko, sa jullit mat na, sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw ab tariixa, dama fekk yoon wi yonent bi àndoon ak saaba yi jaar ca, mu xaw a farkay, ma këjji ko ba mu set wecc, defaraat ko ba mu leer nañ, wax ni ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa ngi, yoon woowu mooy yooyu yoonu jaayante. Ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii nga xam ne mooy tax mooy sarti gëm bu mu wér cëng, dañoo wëlbati ko wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow, jox la sunuy bakkan, jox la sunuy alal, nga warlu ne daanu dem àjjana. Loolu ba mu ko defee mu ne leen man day mënuma tontu ci loolu, sunu boroom a amee tontu li. Sunu boroom daal di tontu ne inna Allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani. Daal cay teg ne nag wa man awfa bi ahdihi min Allahi, loolu kon dugal nañu ci biir. Daal di door a wax nag ne fastabsiroo bi bay'ikum li si bàyyatu bihi, bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wasaali ko wal fawzul asiim. Door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati. Kon loolu mu wóor leen cëng ne jaayante gi lu am njariñ la, lu wóor la, lu am maanaa la. Door a si ne wa saabiquuna lawwaloona minal muhaajiriina wal ansaari, ba mu leen tuddee ba noppi la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax, dafa wax wala si na tabaxahum bi ihsaanin, añ ba doore dikk di radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon nag jaayante lu am la, lu wér la, jaayante na nag Sëñ Tuubaa. Kon nanu xam ne moomam sunu bakkan, moomam sunuy alal. Am nañu tawfeex nag, am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi moom laajut deret yi, te bu laajan deret yi bis bu ne sotti mu sotti ko, waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal ji, sunu alal moo ko moom, sunu bakkan moo ko moom, loolu la leen wóor jëm. Ma ñëw ci wàllu jub. Jub moom dafay loo xam ne dafa mat a góorgóorlu ngir kenn da koo defalul kenn, ku ne sa bopp rek nga koy defal. Alxuraan Yàlla wàcce na ko ci yonent bi, waaye ci nit ñi rek la jëm. Inna anzalna alayka alkitaaba linnaasi bil haqqi, daal ciy teg ne fa man ihtada fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil. Kon nag nan góorgóorlu ci jub, te xam ne sunu bopp la ñuy jubal, bu nu bañee jubit sunu bopp rek lañu koy teg. Kon jub rek am njëriñ. Lu del si ci liggéey nag, liggéey moom day loo xam ne moo yor lépp. Ku ne la ngay liggéeyal ci la sa lépp di bàyyi ko, la ngay liggéeyal Yàlla, la ngay liggéeyal addina, la ngay liggéeyal keneen. Ñi nga xam ne sax Yëgguñu ci di liggéeyal Yàlla, seen bopp la ñuy liggéeyal. Kenn ku ci ne sab adresse mooy la ngay liggéeyee fa ngay liggéeyee ak nag ak lu mu doon. Kon nag liggéey rek am solo, nan góorgóorlu nag ci liggéey te xam ne liggéey bi kenn ku ne la la Yàlla féetale muy sa liggéey, nga sellal ko, jubal ko, rafetal ko, moo ciy sa ndimbal. Nun ñi nga xam ne bay ak yooyu mooy suñu liggéey, nan fas yéene li Yàlla santaane ci mbay nu di ko def, dina sa asaka, di def lu leer ci sunu liggéey. Ñi def leneen itam ñu sàmm loolu. Loolu bu nu ko defee sunu tey dana leer, sunu ëllëg dana leer. Jërë ngeen jëf. Maa ngi dellu nag di ñaan Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa mi nu wéeru ci moom te yaakaarunu dara lu dul moom, mu yéwénal sunu biiri addina, yéwénal sunu biiri àllaaxira, te àtte ni ci yërmandeem ak ndimbalam nag, te bañ noo àtte ci sunu néew doole ak sunu càggante.
Yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk, moom nu di sunu borom, ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dana ko yaakaar topp ci moom ak suñu diggante ak moom, yooyu rek lañ ko war a waxtaane.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow njiital délégation bi di Madoune Fall, maa ngi lay nuyu. Kilifa yi nga àndal yépp it maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Kilifa yi nga àndal ñuy kilifa yi biir réew mi, maa ngi leen di jotalu nuyoo. Kilifa yi nga àndal ñuy ay kilifa yu doon kilifa yi bitim réew yépp, maa ngi leen di nuyu te di leen sant. Dellu nag yow mi nga xam ne yaay njiital délégation bi, man di la jottali loo ci ki leen yabal sama nuyoo ak sama cant ak sama ngërëm. Ndax nun bis bii mooy sunu lépp, ndax lu nu am rek ci la nu ko am. Bu bis bi ñëwee nag mu fullawoo nii ci yéen ba mu yebal kilifa yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ko yebaloon it dana doy sëkk sëkk, te dara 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 ci ak sew du ca ne, lépp dana nu ko naw. Mu faf leen boole nag yéen ñëpp yebal si leen, loolu won nañu fa mu nu teg. Jërë ngeen jëf. Ngeen di xam ne feek ñu defee ne day nun Sëriñ Tuubaa la nu fi nekkal, waaye noo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla dénk àddina si, Yàlla far leen te dimbali leen. Ngeen baal ma àq nag, ma dem ci bokki jullit yi ak bokki taalib yi nga xam ne ñoo fi teew, nuyoo ñoom, waxtaan ak ñoom. Waaye yéen daal li ma leen jottaliloo mooy sama cant ak sama ñaan, te lu wér la ci man. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalib yëpp, yéen bokki taalib yi murid yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp yëpp yëpp, amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax. Ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy tey doon kilifa yi diine te seeni ndaw mënu fee teew, mënuñu fee teew, waaye seeni ndaw teew na fi yépp. Nañu xam ne ameel nañ leenu cant, ameel nañ leenu ngërëm, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla boole nu dimbali. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalib yi mënuñu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax, ma wax ko waxin wu leer ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax, ba lii la fasoo woon a wax, ba lii wax ji. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax sëñ Touba moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos, jële ko ca Touba ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Touba li abdin muridin saadixin, Texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart. Ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu duy sëkk may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. Ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw adiyaati la wax, te yooyu yépp maase ngeen ci. Kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp. Kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. Ma di leen yëgal nag ni leen nun Sëriñ Tuubaa la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Sëriñ Tuubaa amul. Man naa daal fu ne di bërëmu, waaye bu yegg fi Sëriñ Tuubaa fi lay yem. Kon nag ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp àddina, jébbal naa la ko àllaaxira. Moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te àddina indi la fi, jaaxaloo ma, ndax Yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawuma ci dara, ku ko fi wut si am ko. Wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi, loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal. Wax ne kenn rek moo mën a jaaxal koo xam ne xaw ma na ma koy def, mooy koo xam ne daal ni ma Yàlla def neexu ko, te loolu def na bariwul. Kon nag ma di leen yëgal ni la ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg, ah war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko gi nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko, doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante, doyoon na ab sac seen diggante. Wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ne ku leen teral ñu ne Yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te monsieur su leen koo teral mu teral nu ko. Kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut, war na noo baxel bis bi di ci góorgóorlu, te dara mënu koo tee ñëw. Te bu nu wéyee ci ndigalam di ko sàmm, li muy tere nu di ko sàmm, bu nu ci yeggeen bisum ndam rek lay doon ci ñun. Léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo, bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer. Ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund, ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko, ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo. Te man duma xuloog buur, duma xuloog baadoola, duma xuloog mag, duma xuloog ndaw. Ngir yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn. Xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo, te waat na ci Yàlla ne duma ko def ak kenn. Mer itam bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa, déedéet, damaa am lu ma naqari. Mer moom dara mënu ma koo tax a def, lu may gis rek lu naqari Yàlla lu ma mënta faj, loolu it daf may naqari ngir la ma naqari Yàlla dong. Waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimiina muntaqimuuna, Yàlla bi mu ko waxee, boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul Yàlla it, bu la naqaree war nga mën a gàttal naqar wa yëggut fen. Man du ma mer, du ma xuloo, dama bëgg daal loolu leer leen. Ma bëgg nag mu wóor leen ci ne Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom, diiru li mu fi ne topp Yàlla la ñuy digal, jaamu Yàlla la ñuy digal, liggéey la ñuy digal, jàpp sunu njaambur la ñuy digal, ak jub la ñuy digal. Ku yaakaarul lu kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def. Nan góor góorlu ci sàmm ndigal yi Sëñ Tuubaa yi, moo nuy may ndamal tey, moo nuy may ndamal ëllëg. Man nag maa ngi wëlbatiku ci kattanam ak darajaam di ñaan ci kattanu Yàlla mi nga xam ne moo moom lépp ci soxla wu ci lenn, mu defal nu yërmande, defal nu ndimbal. Naataanga moom bëgg nañu ko lool, danañu ko ñaan, waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoore ca topp. Naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ. Xéewal rek a mat a ñaan, Yàlla nanu ko Yàlla defal, defal ko réew mi, defal ko mboolem jullit ñi. Xéewal nag ma leeral leen mooy lan, mooy loo xam ne foo ko fekk day tooy xib, te reen ba nga xam ne moom moo sax, moo ko saxal, reen ba bëtu nit du ca tege, xam-xamu doomu aadama yëggu ci ba man koo dog. Loolu mooy xéewal, Yàlla nanu ko Yàlla defal te saxal ko ci réew mi, te defal ko mboolem jullit ñëpp. Ginnaaw bu ma xamee ne nag jottali naa leen lii nga xam ne mooy sama yéene Yéene ko ñëpp, ñaanal leen ko. Ma di leen wax nag laaye joo xam ne néewaana lool Sëriñ Tuubaa tàggoog mbooloo te waxu leen ko, moom bu jëntale ko samay wax. Saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu sul fadlil azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
لباس من لي كان عند الواسعات أقار لك كالرضا والساتعات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق ذو أموري طهرني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند ذوي الإشراك.
Yéen mbokk yi, ginnaaw bu ma leen nuyoo, ginnaaw bu ma leen sante, ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi, ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaan ak yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu yi xat na waaye dafa mënta ñàkk. Kàddu yi dañu jëm ci yaari fànn. Bi jëkk ji mooy ndigalal Sëñ Tuubaa li nga xam ne mooy sunu lépp, ñu war ko sàmm ci sunu giiru dund, di ko rafetal, di ko doxee na mu ko waxee. Loolu yi ndigal ñun murit yépp noo ko bokk, ma fàttali leen ko, leeral leen ko. Julli ji nga xam ne dana di ñëw, ñu leen di julli, ñun nu bañ a julli, ñun dañu ko sañut, dañu ko dul def. Li ñuy def moo di li ñu Sëñ Tuubaa digaloon. Sëñ Tuubaa toog na fii Saxbaan toll ci suba sa bu subaa la seenu bu jëkk, mu xam la ne man day wenn weer du dem ci togg guuma, wenn weer du ñëw ci lu ñuuma. Te sax déglu leen, te Saxbaan day tàggoo guma, ramalaana nuyoo guma. Bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi, da ngeen seen lu niru weer, waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la. Loolee ba mu ko waxee, mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko, ba ñu gisee weer wa dañoo sëlmi te suba suñu bañ a woor. Ña ko déggu te xëyee koor it ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog. Ñun waa Tuubaa gi keroog ca tisbaar lañ dog. Mboolem lii may wax lenn loo xam ne ëbb na kenn nekk ci, ndax mboolem ñi fi ne ñëpp ay seere la ñu li may wax. Ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale ci leen di wax ne sax daan bis sàngam ci la bokk, di leen wax ne bis sàngam ci ramalaana la bokk. Ki nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru ramalaana la ci unte fi alxuraan di ko xamal. Bu ko noppee wax ak yéen, maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi. Ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp te fal seen bët. Képp koo ci xam ne gis nga ko, na nga gis nga weer, na nga wori wala nga woor. Boo ko gisul defal fan weer. Ndigalam loolu keroog ba mu ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee. Kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa, te lu ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def, maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm. Mboolem taalib yépp maase ci xam ne loolu la ñu digal, loolu la ñu war a def. Murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem. La ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëriñ Tuubaa digle nga di ko def. Ñun de loolu la muy def te duñu ci jóg. Li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéttal. Li wér daal mooy lu nu war a def la rek di ko def. Li ñu Sëriñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def. Xamalan nanu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam, ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe. Ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw. Looy am attan koo joxe ngir yàlla, foo geesoo gis ko la ko attan a jox ngir yàlla. Looy am te attanoo ko joxe ngir yàlla, boo wëree addina ba mu daj doo gis ko la ko attan a jox. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama fee jaar ba jàll door ko wax. Kon nag nanu mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa li te mu wóor leen ci ne Ci la sunu njëriñu àddina, ci la sunu njëriñu àllaaxira nekk, ndax ñun ay murit lañu te yëmunu ci di murit, danoo fas yéene di saadiq. Bi loolu jàllee nag, am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi. Lu ëpp 100 leetar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb, mat na ko 100 leetar ak lu topp. Tawati taalibe yi rek ci nekk ci seen diggante ak rajo bi, di wax ne dañu leen di manqué, di wax ne dañu leen di jànni, di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor su ko wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg. Waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma ump nekku ci, benn bu ma réer nekku ci. Leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jëm ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu, loolu sax yëg naa ko. Waaye nag ñun dañu fee nekkul ngir bërëb addina, ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dañoo dénkoon ne ku leen bëgg génne ci Yàlla yéen delloo leen ci seen bopp. Ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp, waaye noonu duñu ko soow. Waaye nag du tere dana am nag lu ma xamle bu leer. Ay murit lañu de te duñ doon lenn lu dul murit, ay saadix la ñuy doon te duñ doon leneen lu dul saadix. Waaye bëgg naa nag mu leer leen lañ nañ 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 nag ne aw nit lañu, ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur. Ak jur la dee si seen jëme fa la neex ñu jëm fa. Aw nit lañu ñu ànd ak seen xel, ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais lañu yu wóor. Kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kët moomatut, xëy na directeur bee ko moom ba lu ko neex lañ ciy wax, lu ko neexul ñu bàyyi ko ci, mbaa ku ko mën a moom. Bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal, nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali, kenn du ca dégg suñu baat, dégg dégg suñu commune.
Déglu leen, déglu leen.
Bu fekkee Sénégal da ko moom nag te ñun murit nag jàpp ñu ay sénégalais, rajo bi bu mu fi jaarati gannaaw tey, bu ak màggal ñëwati ba mu ñëw fi, bu leneen xewati ba mu ñëw. Sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen. Déglu leen, déglu leen waay. Déglu leen. Yar ak teggin.
Sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ni la ni nga baaxoo saa boo xamante ne bis ñu war a woor ñëw na, nga fàttali ko fii ci jumaa ji, addina sépp xam ne suba bisub koor la, ku mën na ko woor. Lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li ñu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine, lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle. Yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax, yoon wa sunu baay awoon rek nañu kaw. Taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal. Lu ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem. Loolu digal naa la man ci sama bopp nag, man li may def danaa leen ko wax. Loola moo di bu fekkee nii lay doxee, biñ naa ci Yàlla ak Sëriñ Tuubaa di def dëgg dëgg sama baat loolu rek sama wax aw ma jëriñ.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tam maa ngi leen di yëgal ne gannaaw sëriñ bi déglu nañu xutbam bi ba mu wax ba màgg, lépp di loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind wax ko. Kon loolu ci tegat rek jur ak cant njuumte lay daal di doon. Nan féetewoo sant Yàlla te gërëm Yàlla te xam ne Yàlla defal nañu ci daraja Sëriñ Tuubaa loo xam ne te sañ naa ne defalu ko kenn. Ngir barab bii moom ba mu fi ñëw liggéey yonent bi ak jaamu fi Yàlla, loolu dama ko fi indi woon. Waaye terewul sunu borom daal di ko fi daal loo xam ne loola jëf la ko moom sunu borom nam ko ko daale woon ba ñëpp teg ci seen bët. Ngir xamaloon na ko ne ko ñaari barab laa gën a fulal ci àddina, benn bi ko war a ñetteel nag yow laa ko teg ci sa loxo, mboolem gën di suuf yi foo ko fi seet laaj ma ko foofu laa la koy jox. Waaye nag fii la ko Yàlla xiir mu laaj ko ko fi, jox na ko fi, noonu na ko Makka ak Madina seenum ñetteel Tuubaa lay doon. Loola nag ginnaaw defante woon na ko moom te ñun ñu fi nekk ñëpp booba kenn di ko gis ci àddina, ñu yor suñu bët di xool di gis ni àddina yi doxe, mboolem lu ko daaru li ci mën a saay bi lépp nu di ko gis, li ci bati ñu di ko gis, lu dul sant Yàlla daal warul. Tey daal benn baat bu may war a wax bu dul sant Yàlla aw ko. Ndare nag ñu dolli ci cant gi ñi nga xam ne Yàlla bi ñu leen ko ci nawet bi rafetale ko ni barke Yàlla koy ni, te muy loo xam ne yéenewuñu ko woon sax ne nii la koy defe, te bi ñu koy def dama booloon di sàkku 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 ci saayir di sàkku ci baatin, ndax sàkku saayir gi mooy jaamu Yàlla, baatin gi mooy jaamu Yàlla gi, sàkku saayir gi mooy liggéey bi. Dañ daan xëy julli ba noppi door a dem tool, bu wax jotee nu bàyyi liggéey ba dem julli bi delluwaat, xoolal nañ ci kër kër di jaamu Yàlla, liggéey bi ñu ci xëyee ko gont. Kon nag bu Yàlla yéwénalee liggéey bi ñu teg ci suñu bët,
War na noonu rafet njort ci ne lam tegu suñu bëtit nii la ji di yéwén rek nii la yéwén. Nan sant Yàlla rek te sant Sëñ Tuubaa, te nag lu nu ko gërëmam ak lu nu ko santam nu doole ko téye ne ndimbalam yegsi na ci ñun dëgg yegsi bu wér wér wér, ngir mbooloo moo xam ne ñoo bokk àddina, bokk àllaaxira, bokk dund, bokk dee, bokk lépp, dara mën leen a teqalee ci àddina di benn bopp. Boo ko xar nga xam ne benn du ci am njëriñ, ñu bu ko bu lépp àndee di benn bopp, lu may sant Yàlla war a ci def léegi ñu dara lu may sant Yàlla rek. Soloy mbay mi nag ginnaaw nii la ko Yàlla demalee, moom itam am na cantuk boppam bu bokkut ak cantuk làmmiñ, cantuk jëf la war a doon. Asaka yi daal ni ko Yàlla warale, nga xam ne ni mu warale julli juróom ni la ko warale, ni mu warale weeru koor ni la ko warale. Bu nu defalee nag loo xam ne seenu wunu ko woon nag ak càggante Yàlla, bu nu ko ci jëmee ngoree nag lay jëri, te loolu dara jël. Nan sant nag Yàlla te xam nag noonu koy sante. Yàlla moom doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, doo ko jox fenn fu muy tëdd. Da ngay nangu ne mooy Yàlla rek, te loo am nangu ne Yàllaa la ko jox, te nag la mu ne nag yaa ko def, ngay sàmm loola, xam ne loola mooy sa war war. Te nag di leen yëgal ni leen ab jaam amul lu muy sang ba. Alaysa allahu bi kaafin abdahu. Sang bi rek ko mën a gërëm mu doon dimbalam, sang bi rek moo ko mën a mere mu doon loram, moo ko mën a daal di fitnaal fi saasi te kenn du ko mën a faj, moo ko mën a daal di teewal fi saasi te kenn du ko mën a fanq. Kon nag wëlbati ko ca gannaaw ba di jaamu ko sa sang, di dagu ngërëmam ak ndox rek la. Looloo tax sunu borom ne alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawwifuunaka billaziina min duunihi wa man yudlil allahu famaa lahu min haadin. Jërëjëf jëf, nan sant Yàlla te góorgóorlu ci topp te li mu nu defal nag ñu yëg ko. Yëg lu la Yàlla defal daal dana tax nga mën koo sant. Ñàkk yëg lu la Yàlla defal it dana mën a tax nga jëf loo xam ne ma weddi ko yem képp, te Yàlla na ci Yàlla musal. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow njiital ministère yi di Habib Thiam, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu kilifa yi nga àndal yëpp, yi nga xam ne ay kilifa lañu ci biir réew mi ak kilifa yi nga xam ne ci bitim réew lañu bàyyi ko yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di sant bu baax a baax ci seen teew yi ngeen teew ci sunu bis bu màgg bii, ngir bu fekkoonte woon ni kilifa yi nga àndal kenn rek ci dikkoon it dana doy sëkk, waxuma laa bi ngeen àndee ba nekk mbooloo ñëw teew fii ngir jëmal nu ak màggal leen bis bi. Jërëjëf ci googu wàll. Maa ngi leen di nuyoo itam nag ki nga xam ne ci baatam ngeen jóge ba ñëw fii. Bëgg itam nag ngeen may ma tuuti rek ma yóbbante leen ci moom, yóbbante bu leer naññi, yóbbante leen ci moom itam ab dénkaane bu ma koy dénk. Doora nuyoog sama bokki kilifa yi diini yi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañu fi, doora waxtaan ak bokki taalibe yi nga xam ne it ñu ngi fi taxaw di déglu lu ñu leen wax. Xamalal leen ma ko ne ko nun day ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def. Bi ñu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab. Sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam, la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm. La mu jëkk a wax moo di sahitu anna Allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi. Seere naa ne Yàlla rek mooy moom bindeef yëpp, seere naa ne yonente bi mooy ci ñu yónni ci dëgg. Loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne Yàllaay buur, jàpp na ne yonente bi mooy ndawam. Mu daal ci teg ne dallani Yàllaahu ala muhammadi waxaadani Muhammadu li samadi. Yàlla tegtal na ma yonente bi, yonente bi fab na ma jëme ma ci Yàlla. Ñu daal di xam ko ne kooku Yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante, boolewul ci leneen. Ba mu nekkee ci biir loolu di dem di dem ba yegg si lahu daxara niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sukri. Jox naa ko sama diiru jamono, jox naa ko sama xam-xam, jox naa ko sama liggéey, jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama yaram, jox naa ko sama lépp ci lu dul ak nangooti ko. Loolu
Ba la ñu xam nag ne kenn amatul ci moom lenn, seddul mbokk, seddul jàmbur, seddul kenn, Yàlla rek la jox lépp. Bi mu defante Yàlla ci biir loolu itam, bala mu yaakaaroon ci Yàlla bay def Yàlla noonu, Yàlla defante ko ko ba am ci lu kawe njortam, ca la waxee ne hubbi wa wuddi wa rilwaani wa mahmadati liman habaani bi ma xat faa xamas noonu. Sama cofeelu xol, sama cofeelu biir, sama ngërëm, sama cantoog làmmiñ, lépp jox naa ko ci nga xam ne may na ma lu kawe sama njort, muy Yàlla. Kon nag nun ay murit lañu. Murit gi dara waralu ko lu nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ma, mu nangu laa jur, aw santam ngay daal di fab. Moom tur wi ko ndeyam ak bàyyam tudde woon da koo bàyyi fee, tudde boppam Xaadimu Rasuulillaahi, wëlbatiku di muridullaahi. Muridullaahi nag képp ku jàpp ci moom rek daal koy doon. Kon nag mel na ni murit amut, Sëñ Tuubaa rek am. Ngir bi nga jàppagut ci kenn ñemewu laa tudde murit, te bi nga ko jàppee kenn ñemeetu laa wooteel dul murit. Kon murit amut, Sëñ Tuubaa rek am. Nun murit nag sunu jikko, sunu melo, sunu baax, li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut moom lay def, moo di képp koo xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, wutaleetul la ak sunu bopp, ni sunu bopp rek lan la def ak koo mën a doon. Koo xam ne ni mu def, ni ko Yàlla def naqari na la it, limaaliwul la ci dara. Nun noonu dong la nu mel, mooy bind bi. Ci biir loolu nag laa bëgg a ñëw tey jii nag, kon wan leen ci président bii ma leen di yóbbante li nga xam ne xam naa ko ci moom te mu jëf ko. Moom daal wóor na ma ne jàpp na Sëñ Tuubaa fa mu ko war a teg, teg na ko, wormaal na ko, teral na ko, yëg naa it ne disal na ko gan ci lu ma wóor. Ndax nekk président ba noppi, yetti weer yu nekk nga bàyyi sa kër ñëw yandu fii ba ngoon jot nga dellu, loolu te wóor leen ne kuy ñëw Tuubaa gi Sëñ Tuubaa la fi indi, waaye keneen indiwu la fi. Te mboole suñu ñi fi teew ñëpp am lu nu bëgg rek nu fi bàyyi, yaakaar ko ci Sëñ Tuubaa. Ku Sëñ Tuubaa tax di jóg, la nga yaakaar kenn nettaliwu ne da nga ko am. Te dikki googu muy dikki fii te Sëñ Tuubaa di ko fi indi it, lu leer nañ ñi la, ndax man mi muy dal sama kër bala maa jox loxo siyaari Sëñ Tuubaa ba noppi. Kon nag loolu wóor na leen ne moom Sëñ Tuubaa jàpp na ko, fulaal na ko, wormaal na ko. Murit nag lépp lu ci nit def, defal ab murit, Sëñ Tuubaa amee sa pay moo lay fay. Waaye nag lépp lu ñuy def ci Sëñ Tuubaa itam, cant ga murit la war, murit la war, murit la war a sant. Kon nag maa ngi koy sant ci foofu yi mu teg Sëñ Tuubaa ak ni mu ko def, maa ngi ko ci sant ci tuuru murit yëpp, bàyyiwuma benn. Gannaaw ba loolu wéyee itam, fii ci jàpp gi ci Sëñ Tuubaa it, li jàpp gi mu jàpp Sëñ Tuubaa itam, li ko gën a leeral moo di fii ci Tuubaa gi yaari at yi mu fi ne, jëfe na fi loo xam ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, ci loo xam ne luy sagal dëkk bi la, luy dimbali dëkk bi la, luy teral dëkk bi la. Loolu wóor na leen cëng, ndax godorang baa ngi mu def ko fi, jàppandal la dikk yi ngeen doon dikk. Kër docteur mu ngi mu def fee mu di hôpital njaarim ngeen daa fajoo ji, loolu bu sottee noppal leen, loolu sagub dëkk bi, njëriñal dëkk bi, teraangay dëkk bi. Dolli na ci beneen teer it, li teen yi doon bari bari nga xam ne am ndox du doy, loolu lépp sagal dëkk bi. Jëf jooju yi li muy rii ak li muy rafet rafet rafet, am na lu ko gën a rafet ci biir jëf ci muy jëfin wi. Ndax bu fekkoonte ne tey jii dama doon bind ab damaan naa ko may ma fi nangam, defal ma fi nangam, def fi nangam, bu ko defee ma xam ne kon def na ko rek ngir la jëlees na ko ci war koo def. Waaye moo xalaatal boppam ne lii lu war a am ci Touba la, lii lu jekk ci Touba la, lii lu yëkkati Touba la, te lu yëkkati Touba sagu Sëñ Touba la, sagu murid yëpp la, mu defal ko boppam. Kon nag ngërëm loolu maa ngi koy def nag ci turu murid yëpp, ci kaw ndigalal Sëñ Touba lu wér loo xam ne lii dama koy wax ngeen dégg ko. Moo ne fa hay suma ahsana su ihsani ilayka fahmatu bila tawani, saa bu aji rafetal rafetale jëmee ci sa wàll, daal di koy sant fasaase te bu ko yéexee. Kon nag ma dañuy yëgal leen jëf na lim man ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu ci dara lu weesu yéene ci moom lu baax, kem sa kàttan nga jëf ko ci. Kon nag pay gi yéene ko amee yéen murid yi, al-jazaa'u ihsaan illa ihsaan la Yàlla wax. Ju rafet ju ne lu ko gën a rafet rek la su ko war a fayee. Kon nag pay gaango bu soxlawul mën naa leen nen la. Moom nag ma wëlbati ko am lu ma koy dénk ci tuuru baay ak doom rek. Loola moo di melaw yi mu woon réew mi ba ñu rafet ci moom jot, seen xel dal ci moom, ñu am ci moom kóolu téef. Maa ngi koy ñaan bu ko dara delloo gannaaw ci loolu. Nit ñi day ba nañu ko xel bu baax a baax te bàyyiwuñu ko xel dara lu may aw jëfinam ci ñoom. Yaakaar nañ ci moom yërmande ngir wane ne lu ko niru, yaakaar nañ ci moom ndimbal ngir wane ne lu ko niru, wa yaakaar nañ ci moom sutura ngir wane ne lu ko niru. Kon nag loolu ñaan naa ko rek melaw àddina bu mu ko ca delloo gannaaw mukk ci àddina.
Melaw nit ñi bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu, xatuk jamono bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu, saa su nekk nay seet ne Yàlla bind ñëpp, moom ñëpp, te moo ko fab teg ko ci kanam ñëpp, nay jëfante nit ñi ci turu Yàlla mi nga xam ne moo ko teg fi seen kanam. Bu ko dee def, yaakaar naa ne du ko rëccu, te la mu doon def, nit lu mu doon def ba am la mu doon wut, yaakaar naa ne bu ko bàyyiwut du ko ñàkk. Kon nag na gën a góorgóorlu rek, ndax réew mi léegi jàmm am na ci ju yaatu joo xam ne kenn ku ko nattabli ci mbooloo mi toog amu fi, ndax wetu ay bor lu fi lëjaloon nit ñëpp la. Te commencé gis mu gàntal fi barab, dañ ko ne rek bu subaa gis nga xëy si nga fay mbaa nga rey, mbaa ñu rey la mbaa nga rey ñu. Loolu bari na ku tuxu koo xam ne moo la toxal fa nga ne nekk. Loolu fexe na ba seet na ci diggante nit ñi ak waa nguur ñi, na fexe nag ba mu seet ci diggante nit ñi seeni morom. Boo ko defee rek jàmm dana fi am, te jàmm rek mat a fexe. Maa ngi koy jottali, maa ngi dellu nag di ko jottali ngërëmal murid yi ci jëf ji mu jëf ci Sëñ Tuubaa, ci taxawaay bi mu taxaw ci Sëñ Tuubaa, say dénk murid yi itam ñu jàppale ko lépp lu ñu mën. Ma wëlbati ko nag ci sama bokki kilifa yi diine yi. Amul genn kilifa diine gu nekk ci Sénégal goo xam ne gii sa ndaw teewul fii. Kon nag loolu wane na ne li nu nekk Yàlla nangul nanu ko, ngir nu leen doon def lislaam rek ko moom, te nun jullit yëpp noo bokk lislaam. Kon nag bu ci jullit yëpp àndee nangu koo fekk si, nangu koo teebe si, war na noo rafet njort ci ne Yàlla nangu na ko. Kon nag mboolem kilifa yi diine yi fi teew ak yi fi seeni ndaw teew, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, cant goo xam ne sama lamiñ mënu koo wax. Seen pay nag man awma ko, waaye Yàlla mi ko am te jeexaliwu dara, Yàlla leen fay lu kawe seenu bëgg, kawe seenu njort tey ak ëllëg. Yéen bokki taalibe yi itam ma nuyu leen, gërëm leen, sant leen, yëgal leen ni leen fi ngeen teg Sëñ Tuubaa ak leen Sëñ Tuubaa jaral lépp gis naa ko. Ndax ñetti fan ngi ngeen nekk fi te kenn amul ci soxla fenn, te ku nekk ay soxla yu jeex rek nga bàyyi gannaaw. Waaye nag am na lu Sëñ Tuubaa waxoon lool, danaa leen ko dégtal. Dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko. Ku am loo ma jox ci sa bopp la ca des nga téye ko, la nga ma jox danaa ko téye defaral la ko, la nga téyel sa bopp ma ba ko yow. Seen taxawaay bii ci ñetti fan ñii nag wane na ne yéen jox ngeen Sëñ Tuubaa seen lépp. Kon nag wan na leen wóor ne nangul na leen seen lépp, téyel na leen seen lépp, te kum téyel sa lépp, sa lépp dina yëwén. Ana li ci war a dolli ko rek moo di fas yéene sàmm ay ndigalam ni mu ko diglee mu di ko def. Li mu diglee weesu wajtahidu fii taa'ati rahmaani haysu takuunuuna bilaa udwaani. Topp leen Yàlla fu ngeen fi mën a ne ci ak noonu bañ a nekk seen diggante. Leen leen jàmm, na ku nekk bëggal moroomam lu mu bëggal boppam, te ngeen sonn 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 ci topp Yàlla. Loolu doo nga am solo. Loolu daal mooy loo xam ne faw ma waxoon ko. Yóbbante bi nag maa ngi koy yeesalaat, seeral leen président ni ko li mu def ci Sëñ Tuubaa rek, ñu yaakaar Sëñ Tuubaa ñëpp teg nañ ci seen bët. Lu nit def ci murid yi Sëñ Tuubaa lay fay, lu nit def ci Sëñ Tuubaa murid yi la war a sant. Làmmiñu murid yi nag kon sant naa leen ci ñoom mboole seen ñëpp, digal naa leen itam ñu fayee leen lu gën a rafet li ngeen jëf saa ak bati.
Ginnaaw bu ma la nuyoo, nuyu mboolem ñi nga àndal, su may tàmbali ay wax mooy Sëriñ Moustapha Bassirou mi, lu baax lu baax li nga wax ci moom, moom laa lay gën a dëgëral, ngir boo gisee muy sama loxol ndeyjoor di sama loxol càmmoñ, ci yitteem la ak taxawaayam ak pastéefam. Ñi fi nekk ñëpp ay rakkam lañu, ñi tees di ay baayam, waaye féete na ma ci wet goo xam ne ak nangoom moo tax mu féete fa. Ba tax na kon bala maa tàmbali wenn waxtaan, ngërëm lu ma ko gërëm moom laa lay jëkk a seereel, ngir yow ñu jëflante gulaa man lenn loo xam ne du ci moom la jaar dikk ci man. Sa dikk bi itam waxtaane geeg ñëw geeg bis beeg lépp ci moom mi la jaar. Noonu mu ma féete ci sa wet gi, ñu la ma féete ci wet yëpp, yal na ko Yàlla féete fépp. Ma door a tàmbali nag wax nag tuuti. Wax ji moo di sant rek la def, an boole ko lool ak xol bu sedd guy di yëg nañ ne cant googu nga xam ne sant naa ko, maa ngi yéen a ko war a bokk. Cant gu wér la war a doon ci ñun, ngir nit bu amee loo xam ne ngóoraam mayu ko ko, yitte mayu ko ko, ak njàmbaaram mayu ko ko, war naa fàttaliku kon la ko ko may, mu jàpp loola te gërëm ko. Te.
Te noonu am nañu taxawaay yoo xam ne sunu waajur yu jëkk ya taxaw ga ñu taxawoon ci lislaam, jox ga ñu joxoon Yàlla seen bopp, moom jox sunu taxawaay te jii. Kon nag loolu ak cant daf nu cee war gu wér, waaye li cant ji rii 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 nag dafa war a ànd ak jom nag, war a ànd ak dolliku ngóor-ngóorlu, war a ànd ak dolliku yitte, ngir ñoom day bi ñu nekkee ci réew mi diine daf tasoon na fépp, fu nekk diine nga fa, sariyaatu musu fee jóg. Koo mas a seen muy waaxu kàng foori la, ko sant Soro ko sant keneen, koo mas a gis ci àddina kàng foori la. Ay doomi soxna rek fi ne, moo la suñu nit ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk maamam ay doomi soxna rek lañ yoo xam ne lislaam dañ daa xeñtu di ko toppatoo. Waaye nag tere wuteen day kenn ku ne ci sa kër ngay gàmmoo, ci sa kër ngay woree, ci sa penc ngay jullee, doo fekk kenn. Fekk ki de bi mu tàmbalee yaari jàmbaar yooyu fi Yàlla boole woon, bi ñu laxasoo nangul Yàlla lu ko kenn nangul, nangulu leen dal ci Yàlla lu kenn nangul mu dal la ci Yàlla, la Yàlla fa day diine di teg ci seen loxo. Baat boobu di payu Yàlla googu foofu rek la jaar. Ba loolu moo waral bu dul ne gis nañu weer wi, ñëpp ne gis nañu ko, bu dul ne gisuñu ko, kenn du ko nangoo gis. Loolu du lenn lu weesu def defub Yàlla. Def defub Yàlla boobu nag léegi dara mënu koo dindi lu dul ñun ci sunu bopp. Ñun ci sunu bopp nag li nga war a xam moo di inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla moom lu yàgg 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 du war mukk. Yaay bàyyi li nga doon def mu téye loxoom nga def ne dara war, waaye du war. Benn gannaaw bu loolu wéyee it Yàlla doo mayee nangu mukk ci àddina. Saa boo xamante ne may la ba yàgg nga gis mu nangu, mu nga defee ne dafa nangu, déedéet du loolu. Saalika bi anna Allaha lam yakun muxayyiran nihmatan an'amaha ala qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Kon nag ginnaaw nun li nu am doomu aadama mënuñu koo xañ, mbindeef mënuñu koo xañ, noo ko mën a xañ sunu bopp, bu nu amee jom duñ ko ñàkk. Nan téye li nga xam ne moo may li nu amoon te jàpp ci ak sunu fukki loxo, yaakaar naa ne bu nu ko defee sunu lépp day jàll. Loolu daal mooy li wóor. Ah, bu loolu wéyee it nag nu xam ne Yàlla moom buur la bu fi nekkal ñëpp, waaye bi mu fi nekkalee ñëpp it ñun ñi nga xam ne féetalee nañu noog moom nag bu soxlaatee féete lan lu dul Yàlla, ngir loolu mooy la baax ci ñun. Bu melaw àddina ñëwoon sax bëgg noo wëlbati génnee nu ci Yàlla, nañ ca delloo sunu bopp fa saasa. Li wér daal moo di nanu Yàlla na Yàlla boole ci allasiina xaala lahumu naasu inna naasa xad jama'u faxshawhum fazaadahum imaanan wa qaalu hasbuna allahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin mina llaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwaana llaahi wallaahu zu fadlin aziim. Loolu daal mooy li ma xam. Bu loolu jàllee nag ma ñëw ci sama mbirum bopp man Abdou Lahad, xamal leen ne man de am na tur wu ñu may wooye woo xam ne tem turiwul ci man, neexuma it, dama ci amul benn pexe rek. Tur wi mooy wan mooy xalifa ji ñu may wax, ngir xalifa dafa dul dara boo ko seetee, ngir tu dara ku nekkoon fi barab nekkatu fa la nga fa fekkee xalifa. Loolu nag mën nay ku ne, mën naa mel nu ne, mën nay lu ne. Ba ngeen tiimee fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan, ñu ne war a xam ne xalifa dootu dara. Man day ci ñu ne may xalifaam, bu fekkoon la ma bëgg la ma Yàlla defal, du ma doon xalifaam, naayibam lay doon. Naayib de ci nekk bi mooy ko wuutu yilimaan, te it ku ne xam ne fa yilimaan taxawoon lay taxaw, te bu ñu déggee muy waxee danañu xam ne li yilimaan daa wax lay wax. Bu sëggee te waxatu ñu dégguñu baatam ñu xam ne la mu doon yellu rek la yellu. Loolu ma gënal li ma ko mënee am. Bu ma ko mënta am nag maa ngi ñaan di jaamu Yàlla bu mu nangu ak njaamam, di taalibe Sëñ Tuubaa bu mu nangu ak taalibeem, te seeyal ci Sëñ Tuubaa ni mu seey ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te suñu diggante yéen yëg ne téyel ñu ko ak suuf ci loxo saahiran wa baatinan.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.